Man la Ndeye Madjiguène Diagne, sous-préfet bu arrondissement bu Paoskoto, di wax ne tey li nga xam ne moo ñu fi dajale rek mooy commencer lii di activité de prévention yi. Gën ko du ma ne sax commencer, parce que yàgg nañuy nekk ci ay waxtaan ak yow yëpp lu bëri loo activité, yàgg nañuy nekk ci activité yoo xam ne lépp sensibilisation la. Mais tey dañoo gën a pousser, en tout cas gën a yokkaat sunu loxo, c'est-à-dire que comité local bi, comme dañoo amoon fii ay appui yoo xamante ne ay bonne volonté, ay yenn acteurs yi ñoom ñoo ko fi indi, mu nekk loo xamante ne la ay détergent la, ay dispositifs de lavage. Ñu bëggoon rek tey vraiment distribuer ko, dem yóbbu ko ci yenn point yu am solo yoo xamante ne pratiquement nit ñi dañ fay faral di jàll, pour gën a rek wan ni actuellement, comme amuñu benn cas positif bu ko ci coronavirus bi, li nga xamante ne moo nekk l'essentiel, li ëpp solo actuellement ci xeex bi mooy prévention. Ñun loolu lañ bëgg a miser. Di wax ne nag comité local bi, ki nga xamante ne tey jii moom mooy rapporteur bi, muy l'infirmier chef de poste bu Paoskoto, muy monsieur Seck, mu ngi fi taxaw, ak ki nga xamante ne tey jii mooy le monsieur Balla Mbaye, l'adjoint au maire de Paoskoto, moom moo représenté tey maire wu arrondissement bi yëpp tey fii nii. Chef CADL, madame Berthe Bass, madame Dieng Berthe Bass, mu ngi fii. Chef de village yi tamit, ki leen représenté tey jii mu ngi fii. Di wax ni donateurs yi dama leen di remercier, ndaxte lii tey jii ñu nekk suñu ginnaaw muy dispositif de lavage yi am na solo trop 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 bu ñuy wax prévention. Te ci donateurs yooyu rek ma bëggoon remercier ki nga xamante ne mooy Habib Thiam bu Taïba Niassène, remercier aussi Fallou Samb bi nga xamante ne commerçant la ci Porokhane, Cheikh Fall bu Gent Kay, remercier ki nga xam ne ñi nga xam ne tamit ñooy l'interpenc de Paoskoto ak le collectif des ñi nga xamante ne ñoom ñooy chef de village yu commune bu Darou Salam, mais aussi Mamour Gueye bu Dinguiraye. Moo nekk ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, ndax grâce à seen contribution tey ji la ñu ñëw ba mën a defarlu li nga xamante ne la ñu am fii, jënd am aussi tamit li nga xam ne moom mooy détergent yi ak lépp li nga xam ne moom la ñuy fagaroo. Di wax ni tey jii conseil local de la jeunesse aussi tamit mu ngi fi, le président du conseil local muy monsieur Mbengue mu ngi fi, te xam nga ne jeunesse bi tamit am nañ ci solo. La représentante des femmes aussi mu ngi fi tamit, loolu lu am solo la. L'imam tamit mu ngi fi. Di wax ni rek tous les acteurs tey jii ñi leen représenté ñu ngi fi taxaw. Xanaa li ñuy respecter la distanciation sociale moo tax tey jii peut-être am na noo xam ne duñ ko mën a nekkee rek, mais vraiment ñëpp tey jii dinañ ci gis seen bopp, ndaxte dispositif de lavage yi, fépp foo xamante ne nekk na zone stratégique, nit ñi di fay jàll, foo xamante ne vraiment nit ñaa ngi fay aw, nit ñaa ngi fay gis nañ ne daal raxasu bi daal dina fa baax, dañ fay teg tey jii benn dispositif complet de lavage, parce que lépp la am ba nga xam ne wax dëgg fa Yàlla prévention bi dina mucc ayib, dina am solo fii ci arrondissement bu Paoskoto. Di ñaax tamit ñëpp ñi nga xam ne ñooy les membres du comité local, à commencer par les maires ak tous les autres membres, ñu gën a investir, ñu jàpp ci ba nga xamante ne vraiment lépp loo xam ne moom la ñuy séentu rek, Yàlla may ñu àgg ci muy objectif yi. Te objectif yi rek mooy vraiment ñu fexe ba nga xam ne dinañ am daal zéro cas. Di ñaanal ñëpp ñoo xam ne dañoo feebar ci coronavirus bi, Yàlla fëgg seen bopp ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di ñaan vraiment cas yi tamit yem fii, ak seegul zone yi ak seegul tamit, Yàlla bu mu fa agsi. Loolu daal vraiment moo nekk li nga xamante ne tey jii moom la ñu bëggoon waxtaan fii nii. Voilà, di wax ne aussi li nga xamante ne moom mooy matériel biñ fi am, li nga xam ne bonne volonté yi tey jii moom lañ fi indi, man toll na ci 25 dispositifs de lavage, toll na ci 33 cartons savon, toll na ci 13 cartons madar liquide, savon liquide madar, toll na ci aussi 28 bouteilles de gel hydroalcoolique. Mu nekk tamit vraiment lu ñu rafetlu bu baax a baax a baax. Lii nag dafa nekk rek début, dafa nekk début, mais vraiment ñun personnellement dans le comité, tous les membres moom, incha Allahu rabbi, dinañ investir. Buñ ko mënee, buñ ko mënul, dinañ jéem ba nga xam ne vraiment li tax tey ñu toogal fi askan wi dinañ ko jéem a mate, incha Allah. Di remercier aussi la presse locale, parce que depuis lors vraiment lépp luy activité ñoom ñoo koy couvrir. Tey vraiment tax nañ tamit population bi lépp luy sensibilisation ak ci ñoom bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp tey jii vraiment.